Soo fàttali ko démb, dañu daan ànd di kaf di fo di ree.
Night of Excellence la ñu wax ak Aida Samb ak The Saraba Band. Xam ngeen fi ma taxaw ni biir King Fahd, Aida Samb, Mbaye Gueye Faye, le 3 incha Allahu. Xam nga li may def, damay daal di gestu rek. Waaw, lii la nii. Oh my God, as usual.
You look beautiful.
Macha Allah.
And she look beautiful too.
Yow.
Lii nag moom mooy album Nangu. Moo tax ñëppay àndandoo nangu ni sëtu Samba Jabari Samba bi war naa mën a way. Le 3 la ñu wax.
Waaw.
Ñi ngi fii taxaw ci biir King Fahd.
Fahd Place.
Fi nga xam ne fi la lépp di xewee. Soirée de gala, dîner de gala la ñu wax. Ak Aïda Samb mu fas yéene ànd ak Saraba Benn. Waaye boobu bés, dafa sargal nag jigéen ñi. Jigéen jin ci njëkk a sargal moom mooy kan? Sunu première dame de valeur, Marième Faye Sall. Kooku nag moo nekk nag ci bopp bés bi.
Sous le haut patronage de son Excellence, Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, Son Excellence, président de la République de la Gambie, Adama Barrow, and First Lady Fatoumata Bah Barrow, Monsieur Amadou Ba, Premier ministre du Sénégal, Monsieur Aly Ngouille Ndiaye, ministre, Madame Fatou Diané, ministre de la Femme, Monsieur Pape Sagna Mbaye, ministre, Monsieur Aliou Sow, ministre de la Culture, Maître Dior Diagne, Adja Ngoy Fall bu Askia Touré, Monsieur Youssou Ndour, ministre conseiller, Monsieur Lat Diop, directeur de la LONASE, Mame Boye Diao, Lamine Manga, consul général, Maman Kandé, Gambia, Son Excellence Adramé Sidibé, ambassadeur de la Gambie au Sénégal, Son Excellence Fatou Kiné Diop, adjointe ambassadeur de la Gambie au Sénégal, Fatou Camara, PDG Fatou Network, Monsieur Cheikh Tidiane Ba, Monsieur Cheikh Kanté, Madame Astou Mbaye, Monsieur Abbas Jarjou, businessman, Chéri Fatou ak Aïda Samb, Madame Adja Diallo Diop Sy, maire de Tivaouane, Monsieur et Madame Ndiaye Boula, Sala Sow, Madame Lam, Aïda Koulibaly, Madame Dour, Thiam Samb, Madame Gueye, Ami Samb, Madame Diaw, Kentra, Madame Ndoye, Mariam Nia, Madame Diaw, Madame Oumou Provocation, Madame Amina Nia, Ndeuse Fatou Ndiaye, Madame Ibrahima Ndiaye, Mame Ndiaye, Boumay Dieye Faye, Sira Bitey, Madame Seck, Kati, Chéri Madame Talemeng, Jojo, Chéri Diaw, Mati Ndiaye, bu Cheikh Abdallah Thiam, Soukoy Diaw, Madame Sow, Raki Kane, Madame Niass, Fademba La Linguère, Adja Thiam, Grazelia, Madame Nia, Balé Sakho, Madame Nia, les Tata de Yang Yang, les anciens élèves de lycée Ahmad Fall, Chay, Baye Keina, Aram Mbodj, Borom Aramix, Makuyate, Madame Ndoye, Fatima Kébé, Madame Ndiaye, Madame Soso Thiam, Amina Takhou Ndiaye, Fayerim Seck, Matou Diané, Madame Sophia Sourang, Ami Sadi, Madame Ka, Madame Amilum, Odas by Ami Chanel, Madame Nabouja, Off by Nabouja, Fatou Sow Gambia, Madame Sow Ndeto, Borom Ndema Boutique, Madame Keita, Adja Mané Mbaye, Bo Alassane Mbaye, griot des VIP.
Bu ñu dëbbee King Fahd ba mu mokk, Di jël yóbbu ko Gambia.
dañ koy déjjati. Gambian people.
Yes.
Awa, dama am lu ma lay wax. Ñoo mën bés.
Dëgg la.
Ñoo fonk bés. Yow dañ lay bàyyi nga daal di tàllal dem Gambia jiitu defar ba mu baax. Aïda Samb démarré fii ci King Fahd, daal di ànd ak gars yi ñëpp dem nag Gambia. Waaye le 3 fii rekk la ci biir King Fahd.
Au revoir.
Demal.
Maa ngi nii.
Ñun ñu dem.
Gambian people, le 18 mars mooy the 8th of March, fële na la sa Pencami Hall. Aida Samb mi ngi ñëw, ndaxte dañu am night of excellence boo xamante ne kuñ ko tuddee Her Excellency the First Lady Fatoumata Bah Barrow, waaye tamit ki nga xamante ni mooy Zeynab Musa Dabo, Chéri Demba Jammeh, Honorable Sidi Ndiaye, waaye bul fàtte the Minister of Youth and Sport Bakary Badji, moom tamit ci bés bi la. Guys, xool leen tickets yi, advance ticket Gambia nee naa leen 600 dalasi. Boo toogee ba ñëw si bés bi di nga ko jëndee 800 dalasi, VIP 1000 dalasi. Xool leen, dama bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw. Xam nga ñoom dañ dem nii, man maa ngi nii jubal Gambia. I'll see you guys soon.